Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Oustaz, laaj nga ma lu ma neex lool, muy Mawlana Seydi Abul Abbas Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, mooy kan ak askanam. Cheikh Tidiane, bu ma toogee di la war a waxal askanam, fi la ñuy fanaan te temps bi du ko mën a jël, waaye danaa la wax rek ne sëti yontu Yàlla Muhammad la. Dëkk bi nga xam ne fa la juddoo, ñi koy wax Aynu Maadi ca Algérie. Aynu Maadi, li ko waral mooy genn góor gu ñu wax Maadi bun Yaqruba moo fa dëkkoon, gas fa ab teen, ndax aynu teen lay firi, donte aynu dafa bëri firi ci luxal arabiya. Aynu dana firi bët, dana firi jëmmu, dana firi sewnde, dina firi gaynde, dégg nga, dina firi li ñuy wax teen, dégg nga. Maadi moomu bi mu fa ñëwee dëkk, ñu nekk woon côté yooyu te nekkuñ ca dëkk ba, ndox jafe, ñu naan nañ dem rooti ca Aynu Maadi, ca teenab Maadi ba, dégg nga. Ñu naan Aynu Maadi, jëkk ba yàgg, ndegam dëkk ba dafa am ndox te ndox jafe woon na, nit ñi mujj di ñëw di ko dëkkal si, di ko dëkkal si, ba Aynu Maadi ñëw nekk, dégg nga ko, ab dëkk lëm. Yaa ngi dégg, Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tijani radiyallahu anhu, juddum muy, dégg nga, ci siècle 50, 150, dégg nga, ci juddu wa Isa, dégg nga, soo calculé baat bi ñuy wax xasala mafxaral ula, xasala mafxaral ula mooy am na puukare bu kaw a kawe kawe, comme xale bu nekk ci exemple bu ci gën a kawe, excellence wala Wala bu ko gën a kawe.
Mooy excellence.
Léegi nag xasala mafxaral ula, am na puugare bu kawe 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 kawe. Boo calculé te xarafam yi, da ngay fekk ne dafay tolloog Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tijaani, déet bi nga xam ne, dégg nga ko, moom la juttu, dégg nga ko. Cheikhul Islam radiyallahu taala anhu moom ba mu koy wax dafa ne aama naqshin tajalla sayidan tahiran wa huwa zukaaw mawlidul xatmi aama naqshin tajalla sayidan tahiran wa huwa zukaaw. Juddu ki nga xam ne moo kaste alwilaya almuhammadiya almaalum moo ngi am ci xarafi naqsh. Bu boobaa nuun bi 50 la, qaaf bi nekk 100, shin bi nekk 1000, muy 1150 ci la Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tijani gane àdduna foofa ca Aynu Maadi, fu nga xam ne moom mooy xaskanam mu tedd bu baax woowu noonu. Cheikh Tidiane, Mawlaana Serigne Babacar Sy daf daan wax mu ne maanaahu bahrun fa laysa al aqlu yudriku maa waraa tawri lxija law kaana yahwaahu. Maam Babacar Sy moo daan wax li mu ne maanaam Cheikh Tidiane géej la, ku ko bëgg a ut pour xel, pour dab ko, pour xam kuy Seydi Ahmad Tijani radiyallahu anhu, yow yaay ki bëgg a peeg li géej ëmb lépp, donte bëgg nga ko mënta ne. Waaw, Cheikh kenn mënta xam jëmmi Seydi Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Bég naa ci bés bi nga ma oo oustaz, xam nga lu tax? Dañ nekk ci ayyaamu Tijaani, ñoo ngi ci ayyaamu Tijaani, bés yoo xam ne waa ju xam lim lamboo boo ci taxawee wax ak sa borom mu uyu la, ndax bég yu bés yu yonentu kontaan la woon, bés yu Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu kontaan la woon. Maam Babacar li mu wax ne maanaahu bahrun, Cheikh Ibrahim bi mu koy feelu dafa ne maani abil abbasi afna al maaniya wa afna maani cheikhihi zal muaniya. Maanaa yi Cheikh Tidiane mboolem maanaa yi la nañ ci biiram, jeexal na yëpp, jeexal na mboolem maanaa yi. Lu tax ma ne la ayyaamu Tijaani la, mooy wax nga ko léegi, ñu ngi jugee ci xatmiya, muy 12 fan ci weeri muharram. Cheikhina wa Mawla Ali Harazim mi nga fekkee woon nettali ñu ko. Wa fil muharrami gada xawsan rachid xalifatan an il muhaymin il majid.
Utiya zaaka cheikhuna bi arafa xakaahu man xaqaqahu wa arafa. Mooy li nga xam ne romb nañ ko tey jii may wax ak yow, defe naa mi ngi tolloog 25 fan ci weeri muharram, mu weeri tam xarit. Kon Cheikh Tidiane dafa jël muharram, jël ci 12 fan, ñu jox ko ci xatmiya. Xatmiya xam naa bu ma ko bëggee leeral yëpp sax émission bi jeex. Dégg nga, wa ala kullin mu desal, xam nga boo jëlee ci weeri 12 dafay des 18. Mu desal ci weeri muharram 18. Bi muharram jeexee safar taxaw, mu jël ci safar 18 desal 12. Ci safar 18 yi, dégg nga, moom la ci la jot li ñuy wax katmiyatu, te danaa ci laal. Katmiyatu googu ñu ngi ko war a màggal incha allah bisi talaata lay doon, 17 fan. Xam nga katmiya 17 fan ci guddi 18 la. Dégg nga, comme ni nga xamee ne muharram moom tam 11 fan guddi 12 lay doon. Dégg nga, kon àllarba on the 14 september lay doon, ñu ngi koy màggalee Wili Ngara ci kër Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw al muqaddamul baraka boobu noonu. Yaa ngi dégg, Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tidiane, baxr bi Serigne Babacar Sy wax. Moo tax boo demee ci Jawharatul Kamal da nga fekk mu ne li kulli mutaarridi min al buxuuri wal awaani. Cheikh ñeexal na képp kuy root si, moo xam ku indi ay ndab la wala nga indi géej. Xam nga wax ji ni mu demee moo tax mu xalbu ko, daf ko juutal. Waaye li kulli mutaarridi min al awaani wal buxuur, booy wax loolu mooy gën a kii. Waaye nag minal buxuuri wal awaani, maanaam kii root ci Cheikh Tidiane bu indee kaas bi gën a tuuti dana ko duyal, bu indee paan dana fees, barigo dina fees. Am na ñoo xam ne géej lañ indi. Bul sori, bul génn suñ tund yi, dugal Sénégal ak Gambie rek, nga xool ñi Cheikh Tidiane duyal seen géej yi bañ mujj nekk di ay géej. Daleel ca Mawlaana Cheikh Omar Foutiyu radiyallahu anhu, mi nga xam ne moom la ñuy gërëm ci dugg ak tariqa bi ci tund wii. Dégg nga, xoolal ñoom maam Alxaaji Abdoulaye Niass, Cheikh daf leen a defi géej. Dégg nga, xoolal ñoom maam Alxaaji Malick Sy, Cheikh def leen i géej. Xoolal ñoom maam Maska, Cheikh def leen i géej. Dégg nga, xoolal, xoolal. Waaye ñëwal ci suma waa ji Mawlaana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mi nga xam ne nee na xayyi daaran la daa bulaydin fa dardaasa fawaadi sabu fa fihi hibaaw. Ba muy tàggee baayam maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu, dégg nga, Cheikh Ibrahim dafa ne ndeysaan sama weer wi, sama jant bi suux na ci suma dëkk bi. Dégg nga, suux na, mooy maam Alxaaji Abdullahi. Ba mu ci paree rek daf ne xayyi daaran la daa bulaydin. Waaye magam ja maam Khalifa Niass bi mu koy feelu moom dafa ne xayyi magnan bi bulayda tayyamal qalbal amida. Dégg nga ko, waaye neyul ma pàkk bële waaye di Bulayda, parce que Bulayda balaa muy tudd Bulayda Dardaas la njëkkoon a tudd. Bi Cheikh Tidiane tegee première fosse, nuñ koy waxee, comme ñi toog foundation yi zawiya bi teg première pierre bi. Dégg nga, dafa am benn majzub buñ daan ooxee Seydou Luh bi. Seydou Luh bi daf daan dugg ci mbeddi Faas yi di wër rek naan taxassanat Faas wa xusuusan Darda, taxassanat Faas wa xusuusan Darda.